Babacar Mar, gis nga nag maa ngi fii ci paddock bi. Fi ma nekk nag, jockey yi ñoo fi ne. Yaakaar naa kenn ku ne gis na li nga xamante ni moo ci xewoon dimanche. Tey nag waxtaan nañu ak ñoom. Am na tamit seen ay moroomu jockey yoo xam si ne dañ leen a sanctionné, ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon ñëpp te am ay fautes yu ñu defoon dimanche. Teg na leen ay sanctions, mais sanctions yi ñu leen teg, ñi ngi ñaan sax ñu dindi ko, ndax tey gëm naa ni man tey jockey yi lii ñu waxtaan ak ñoom, gëm naa ni incha Allah bu neexee Yàlla du ñu defatu lu mel noonu. Xëy na erreur nag mënul ñàkk, erreur tamit il faut moo am pour ñu mën a rectifier, ñu mën a rectifier lu bare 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 bare, parce que soo amul erreur rek doo mën a xam fi ngay teg sa tànk. Il faut erreur di am pour ñu mën di xam fu ñuy teg suñu tànk. Moo waral erreur bi amoon am, mais yaakaar naa dinañ xam fu ñuy teg tànk ëllëg. Maa ngi am kenn ku ma nekkal nii, Fallou ngi nii. Fallou, nuyu naa la. Fallou, li nga xamante ni moo fa amoon dimanche ci jockey yi, am ñaari jockey yoo xam si ne suspendre leen ci benn jockey nekk yéen, yaakaar naa Abdou Diop la. Jibi Diop, Jibi Diop la, sa mag la, yéen a bokk ndey ak baay. Jibi Diop la, magu Fallou la, ngeen bokk ndey ak baay ak ki nga xamante ni mooy Gadiaga. Tey lan ngay wax ci li nga xamante ni moo fi amoon dimanche ak fi nga xamante ni fi ngeen jëm, ndaxte changement dina am wala déet?
Oui, ñu bëgg changement am si, ndax affaire sévère na trop. Waaw, ndax Jibi Diop tamit dafa xaw a def erreur. Ah, xam na ne loolu moom du jikkoom, mais xam naa xolam moo ko yóbbu woon mu defee loolu, mais regretté na ko bu baax a baax, su rëccu na ko bu baax. Mon Ndiaye tamit nun ko ajee, ñu ngi ñaan ñu wàññi ko ndax bari na torop. Ñoom ñaar ñëpp, waaw, ay soutien de famille lan, ku si nekk am na loo yaakaar war a am yóbbu sa famille. Kon bu ñu leen ajee kii 5 dimanche, kii 4 dimanche, métti na torop. Nan waxaat ak gars yi ñu jàpp si teg si loxo ndax ñu mën a wàññi affaire yi.
Nga yaakaar ne fi ñu toll nii changement jotul ci yéen jockey yi, ngeen changé ni ngeen di dawalee ak comportement bi, parce que vraiment ñëpp ñu ngi koy ñaawlu?
Non, changement jot na, ndax tey jii jockey yi ñun ñii ñëpp xamante nan ay Mon Ndiaye ñëpp, entraîneur tamit noonu, ñooy mayante xaalis, ñooy bokk fa ñuy nekk. Kon bu ñu ñëw course, supporter yeeg yooyu wax yuuxoondoo, ku si nekk bëgg a jël sa jikko joo xam ne yoroo ko woon. Nañuy fair play rek, fii foo la, danoo ñëw pour discipline, rawante, ku si nekk après ku nu ku raw ñu félicité la, ku nu raw ñu encouragé la, nga defaraat après day baax.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Dégg nga li nga xam ni kàddu yi nga xamante ni Fallou wax na ko. Yaakaar naa maa ngi tamit beneen jockey. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka?
Demba Thiam.
Demba Thiam. Demba, gis na li nga xamante ni moo fa amoon dimanche, seen ñaari jockey, ñaari confrère ñoo leen liggéeyandool, seen i collègue, ñu suspendre leen, kenn kii 5 dimanche, des 4 dimanche. Tey lan ngay wax, est-ce que changement jotul ci yéen jockey yi?
Waaw, changement moom jóge na si. Waaw, dimanche moom li gars yi def foofu moom du yoon moom, waruñu ko woon def. Mais xëy na erreur la rek, mais xëy na dootuñu ko defaat ak sanction yi ñu leen teg, mais xëy na dootuñu ko defaat daal. Erreur la rek, mais dootuñu ko defaat. Xam naa dañoo toppoon seen xol.
Nga yaakaar ni yéen tamit ngeen changé jotul?
Non, ñu changé dafa jot, dafa jot kay, ñu changé moom jot na moom.
Ndeysaan, gis nga loolu nga xamante ni moom la wax. Ah, naa bàyyi jockey yu ñëpp, mais am na kenn koo xam si ne maa ngi ko fekk fii. Kii moom mën na maa toog waxtaan ak moom, ndaxte yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci course hippique. Toile fakala, macha Allah, muy liggéey liggéey bu rafet ci course hippique, nekkoon ci bàcc Samba Kouro Diop, nekkoon entraîneur waaye nekkoon président écrit bu Ibra Degen Tanor. Nuyu naa la. Tey soo gisee li nga xamante ni moo am ci hippodrome Samba Kouro Diop dimanche passé, ñu suspendre ci ñaari jockey yi, keroog ngay aalu, lan nga may wax ak tey disposition yi nga xamante ni seen
Waaw, Madiop, d'abord ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu axlu course yëpp, di leen jéggalu aussi tamit ci li nga xamante ne moo amoon dimanche passé, parce que nekk na loo xamante ne lu ñaaw la, loo xam ne kenn rafetlu ko, muy entraîneur di propriétaire di sooke. Waaw, defe naa ni sooke bi ko def aussi tamit juum na, te xam na ni juum na. Waaw, parce que man moom ba ma nekkee si course ba tey mosuma gis erreur bu mel noonu. Waaw, ñu koy ñaawlu nag ba fu ñaawlu yem, di ñaan Yàlla nag mu nekk loo xamante ne fii lay yem, parce que aussi tamit tey gis nañ organisation bi, malgré amul dagg ticket, mais gars yi gis nañ ni sécurité bi yokku na, te course taxawaay boobu foofu lañ koy séntu quoi. Waaw, course du loo xamante comme ni ñu ko waxee rek, poowu noble la, kon du amul xeex, amul xuloo. Parce que keroog sama àllu nag mooy boo xoolee commencement bi, dajale nañ entraîneurs yi, comme ñun tamit dañoo yor association, président Toos Ndiaye jiite ñu, toog nañ ak ñoom, wax ak ñoom, xamal leen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que gis nga fii ngay gis fas yi di daw ma jóg, bu ñu paree, moo xam nga nekk écurie Sangalkam, moo xam nga nekk écurie Omar Bao, oto bu la neex dugg, bu nu àggee ñu may la nga wàcc, problème du am. Kon jarul ñuy ñëw ba ci course yi ku nekk di wane sa jikko, jarul ko quoi. Course bu poowu noble nañ ko teg ci yoon, fas yi ñooy atte seen
Yéen a bokk tamit nekk Sangalkam ak ñàgg.
Ñoo bokk nekk Sangalkam, bokku ñàgg. Man tey jii nii fu écurie bu ma neex laay dugg, ñeneen tamit écurie bu la neex ngay dugg, mën nga fa lekk, mën nga fa naan. Kon li may wax chaque jour rek, course ñett ñi dong ñoom ñoo ko yore, muy entraîneur bi, sooke bi ak propriétaire bi. Kon keneen warul ñëw di dugg ci diggante bi di ci indi loo xamante ne bokku si. Loolu bu ci naree am, nañ seppi loolu teg ne te kon ne ci yoon biñ nekkoon. Di sant tamit, di gërëm, di ñaanal sama papa Samba Koura Diop, parce que mënu ma toog fii nga xamante ne mooy paddock biñ ko tuddee, muy paddock Samba Koura, di wax ci télé te du ma ko ñaanal fee mu tëdd ne ca kër Bakkan. Yàlla na suufu kër Bakkan woyof ci kawam. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu papa boobu.
Kontaan nañu.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Yow sama waay nga.
Yow ñoo far démb la, parce que jëmm ji ñuy wax.
Ali Thiaw, mon ami, mon très cher.
Loolu démb la, du tay. Kontaan naa, ñoo far.